Waa, divorcé naa il y a presque, parce que sama mariage durewul. Liñ naan suñ borom jël na nit mu ëmb 9 weer, bés ñëw muy xalaat nàmpal doomam, doom ji juddu dee, wala yow nga wasin rek daal di dem. Kon affaire sëy affaire Yàlla la, ndax man mi préparé sama mariage, def xew bu rëyee noonu, franchement nopp sama jëkkër ba dof, doon ñaan Yàlla may ma jëkkër ju baax, mu may ma ku baax. May nuyu famille, toute la famille Diouf de passage, Mohamed Diouf ak ay mbokkam ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, famille maa ngi leen di nuyu de passage. Yàlla dogalee ko noonu, mënuma ci dara, ndax sëy moom doo jooy pour Yàlla may la ko, waaye tamit bu waree tasit doo jooy pour suñ borom tëye ko. Ndogal la dal na ci sama kaw, neexuma, aw ma dara lu ma neex. Moo tax au début ma ne leen bugguma ci détail, ndax mënoo ñàkk sa jëkkër ba pare continuer bëgg a yore sa làmmiñ di wax. Ba tax na noonu la ko Yàlla tuddee. Dama amoon jëkkër di wuyoo madame Diouf, sëy bi durewul dara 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 dara. Xam nga le problème de mariage mi ngi mel ni ngay ñaan chaque jour bëgg a dem Màkka. Xam Màkka ñëpp, képp kuy jullit bëgg nga dem Màkka, mais gis nga ba bousculade bi amee, ña des Màkka ñëwuñ. Souvent da ngay ñaan loo xam ne Yàlla na gën ci ñun. Jëkkër am na ñoo xamante ne noonu la mel ci góor ñi, am na ñoo amul chance su jabar, parce que dañuy wax naan jigéen bu tollee ci ndaw na denc silibam, na denc yéreem, na denc lépp lu ko takk, ndax mën nga ànd ak ku la bëgg jotul ci yow, jot ci sa morso yàq la ba doo sëy fenn. Mën nañ la yàq dëj la ba jugta la, mën nañ la def loo xamante ne nii koo am mu dem. Mën nañ ko def ku góor ki, mën nañ ko def ku jigéen ki. Comme quoi que ndogalu Yàlla tamit mën na ci nekk. Yàlla moo naan namm naa diggante bii, waaye du yàgg. Yàlla moo naan namm naa diggante bii, mais day yàgg, ndax nit a ngi fi di ñaan baat 10 ans dem tribunal te ba tey kenn mënu koo fase. Kon bu ñu Yàlla tegee ñu nit ci natt yooyu, wax dëgg fa Yàlla dañu koy muñ. Dañ koy jël ak waa metti na nag torop, parce que jëkkër joo xam ne mosuloo koo gis, ah nga amoon yaakaar, ndax gisuma sama jëkkër ba tey. Sama jëkkër, c'est que dañ mën a wax rek di wax, mais man sama jëkkër mosuñu gisante ci àddina. Ay sëram laa xam, ma am ci sëram yu cofeel, ñu présenté ma seen frère. Seen frère di nit koo xam ne macha Allah, il est adorable. Ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla, parce que man musuma gis sama jëkkër. Sama jëkkër ba ma takkee, doo xam lan moo ko téyee sax ba mënul ñëw pour consommer mariage am. Dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, parce que waxoon naa ko fi, boo taxawee ne loxo la fekk mu nekk yëfu Yàlla, di nga am bàkkaar, te bàkkaar xajul ci bàmmeel, te ñun ñëpp xamuñ kañ lañ fiy jóge, te àddina jeexagul, mais dafa naqadi. Man mosuma gis sama jëkkër. Li ma naan nit boo ko bëggee da nga koy nopp. Man sama xarit yi ma présenté sama seen frère, ñoom laa nopp. Ba tax na seen frère ba ma ñëwee ànd ak moom it, mu nekk nit koo xam ne muy Mohamed Diouf bi ma doon sëyal, ma koy nuy de passage, nit bu baax la. Man du ma gërëm kenn pour ragal. Man lu may wax day ne ci man, ndax sénégalais yi xam nañ ma, je suis pas false. Moo tax sëy bi xaw ma lan moo ko tas. Ànd nañ wax dëgg fa Yàlla ni ñu war a àndee, mu bëgg jabaram lool, jabaram law raw ko tamit. Te waxuma tamit pour nit ñi dimbale ma pour defaraat. Non, mënoo ko bañ, parce que koo xam ne dalaa teral, ngay wut jëkkër mu takk la, yow it ngay wut jabar mu sëyal la, mënu leen bañante. Surtout moom macha Allah, ku sañoon mu nekk sa jëkkër, ndax ci famille bu baax la bokk. Sëy du xaalis, parce que xaalis dañ ko fiy bàyyi, waaye sëy da di àndal ak nit ku am valeur, nit ku jara àndal. Te moom macha Allah ci famille bu baax la bokk. Ma amoon yéene sëyal ko, moom it mu amoon yéene téyal ma, téye ma, ndax amoon nañ ay projet, man ak moom amoon nañ ay projet yu baree baree bari, mais nii la ko Yàlla tuddee. Franchement moom sax jaaxal na ko. Bu nit ñi waxee ku ko woo laaj ko, mu ne la man xaw ma lu xew. Kon dañuy jël yépp teg ko ci loxo Yàlla, waaw.